Retrouve tout de suite équipe bu salle de sport bi di Rahma Damba ak Ousmane. Wala abale yërit ba tey delloo ma ko àdduna bi nii.
Commencé ti nga, commencé ti nga.
Bonjour, comment allez-vous? Allez, Concentrez-vous, dans quelques minutes ñu wan leen ay technique yu baax yoo xamante ni bu ko defee Di indil forme bu am solo.
Bonjour, madame. Non, tey dama bëgg nga jege ma.
Alors Ousmane, naka suba si?
Alhamdulilah.
Tey loo ñu indil?
Tey ay exercice laay indil.
Balaa ngay dem, foog mu wax gars yi genouillère professionnel bi mu takk.
Fan lay jaayee?
Fu ak lu tax mu takk ko, parce que Sénégal bëri nañu am problème genou.
Ngéwél yëpp xeetu ngéwél la rek.
Non, non, non.
Xam nga lii mënoon na sol tubayam ak yéreem ñëw wa def nii étirement, waaye yëpp jarul.
Pape Cheikh, teel na. Ay bu ma yëngal, xam nga ma, bul ma yëngal, daa lay expliquer après lii lu tax.
Voilà.
Ok, bàyyi leen ñu liggéey. Tey nii lañ leen indil. Ah voilà. Asalaamaaleykum. Sénégal, réveillez-vous, DJ.
Encore, monte. Pape Cheikh, lii la nii. Micro. Lii cëgi na de. Ok, stop team, stop. On Ñuy liggéey ba wàcc. Sama mbokk yi comme sama grand frère yi. Liggéey ba wàcc. Ay manuel lañ, bokkuñu ñu toog ci bureau yi.
Dañuy boole mboro mboro yeeg.
Wallaay.
Foro foro yi yëpp.
Waaw, et buñ la waxee nga ni non, jaru may sangu, sport laa jëm. Non, non, non.
Morxo yi.
Non, non, sangul ba set. Def anti agression. Anti agression mooy déodorant.
Merci beaucoup.
Boo ñëwee salle, buñ nekkee musculation, utal serviette. Li may imposer sama moniteur xam nañ ko, ñëpp dañuy utiliser serviette sama salle. C'est obligatoire parce que mënuma toog tilimal foofu. Pape Cheikh ñëw, am nañu ay Pape Cheikh dañuy ñëw ci salle yi pour jàpp gel yi en général. Donc bu ñuy ñëw dañuy solu ba nice, sol équipement yu nice.
Star quoi.
Ay nekk ay star. Nga ñëw tilimal tat fi ma tëdd, mu ñëw tëdd tilimal yére.
Donc il faut que saali set dafa am solo.
Il faut Saali set. Il faut mu set, waaw.
Propreté bi daf ci am solo, hygiène bi.
Mais deful, Pape Cheikh deful dara de, exemple rek laay joxe ah. Te moom laa gën a yab. Donc am na beneen deuxième chose, cours collectif. Cours collectif mooy cours yi ñuy joxe ay gym, bâton, step ak yooyu noonu. Mais imaginez Pape Cheikh di tëb di fi toj, mais da ngay gis ko def cours ba si yàgg daw génn parce que Pape Cheikh bi muy ñëw sanguwul. Déjà bu dara dul doon du dara ba dara dul dara. Ñaq munul neex. Imagine nag nga tilim ba pare ñaq. Non.
Xet gi moom buy
Doo dafiy toj, dafiy toj. Donc dañuy éviter loolu noonu bu ñuy ñëw, même bu ñu amul temps, même bu ñu amul temps.
Da ngay tumaal.
Li ba jàmm la.
Ah, da ngay tumaal.
Mais en tout cas
Même bu ñu amul temps, Essayez de faire le minimum. Le minimum mooy def Xam nga, nettoyer fii nii, nettoyer yenn parties Merci, def ay déodorant, xam nga, boo ñëwee salle bi, boo transpiré, et puis de leen changer seen maillot le lendemain.
Propreté. Wokk yi ak morxo morxo yi.
Maillot bu ñàkk fanaan nga xëy solaat ko aussi, ça boum.
Day gaañ.
Sénégal, loolu laa andi tey. Merci beaucoup.
Voilà.
Merci beaucoup, yeewu leen.
Ngeen dem salle de sport boobu di Rahma Damba, di ngeen fa fekk yii nii. Donc n'hésitez pas, bu ngeen amee salle, ngeen insister surtout ci propreté bi. Hygiène am na solo, parce que fan yii on parle d'hygiène, mais même bu dul fan yi sax, hygiène moom dafa am solo ah.
Absolument.
Hygiène dafa am solo ah. Il faut être très propre, ah. La propreté, c'est important.
Propreté du ci yëre rek. Du ci yëre rek, nit ñi am dañuy set ci yëre.
D'ailleurs dañuy wax sax setu ginaar.
Mais ci
Ah, ndax set ni de face, mais ci biir setul te morxo morxo yeeg warxo warxo yi
De vue.
ak wàq yeeg yooyu dañ leen war.
Wurxu wurxu yi ah, da ngeen koy nettoyer ah.
Da ngay dëkkee raxas ak raxas.